Mandione gërëm la.
Waaw.
Lu tax loo def?
Non, Ndione xol bee rafet, muy nit ku baax rek.
Waaw, il a un grand cœur.
Mais dama naan lamb man ndigal benn mbër laa nangu ne moom a gën xol muy Baye Mandione. Wallaahi asim, ndax loo ko defal du ko xeeb.
Ndeysaan.
Mais li ma seq ak moom, seq naa ak ni lu ko ëpp wuuf, lu ko pire te dégguma ko. Mais ndeysaan ñu ànd rek, ànd bu rafet rek. Ma toog dégg ko mu gërëm ma si àdduna bi yëpp ba ñëpp di ma ko wax. Mais loolu nag moom moo ko mérito, moom la rek. Maa ngi koy ñaan Yàlla dafa ko jàmm bu baax.
Loolu mbaax la.
Waaw, ba fa baax. Maa ngi koy nuyu baax en passage.
Ndeysaan, ba tey du ma la bàyyi.
Waaw.
Li koy père wax rek laay dëggal léegi.
Waaw.
Nga nekk mbër moo xamante ni da ngaa seetal ñëpp jàmm.
Waaw.
Loolu secret bi lan la?
Waaw, xam nga àdduna amul solo te duñu ay noon, duñu ay nit ñu bon. Yoon la nga fekk gis sa grand frère ku mel ne Baye Mandione li mu des si làmb, te Baye Mandione xol bi dafa rafet. Ma gis ko am si moom yéene bu rafet, mooy muy nit ku baax ku neex a àndal. Ma koy ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Di ko wax ne ko Yàlla ko Yàlla mooy lu gën làmb, ndax moom du mbër, Baye Mandione du mbër. Ndax mbër moo xam ne doo liggéey mbër, sooy bëree mbër jéemoo xam sax nu mu tudd. Man nee naa ko jox ma tiiru Bébé Diène, mu ne ma wallaay xamu nu mu tudd, barke Alxuraan. Ma ne ko nag kon bàyyi làmb doo mbër. Avant ma bëri laa ko bàyyi làmb doo mbër, parce que làmb ji comme Baye Mandione saa gis mbër sël mbër bu amul bàkkaar ci làmb, du def lu ko Yàlla duma. Moo tax maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla mooy lu gën làmbam ba làmb nit ku baax la.
Muy lu am solo.
Nañ Yàlla suturaal ba jour boobu doon ndamu Géejawaay la. Stade bi moom dina fees moom, dama ko waxaale, mais na neex jaar yoon, ambiance am, ñu bëri fair play, waa Géejawaay yëpp am ndam, waaw.
Mais doo dem te du ma la laaj sa xarit, sa doomu day Sa Thiès.
Waaw.
Ku ne xam na ni yow moom guddi ak bëccëg la wax.
Waaw.
Ko ci diggante bi. Mais amateur bi coow digganteem ak Franc.
Loolu du combat, ndax li Père Bécaye Mbaye wax daa doy sëkk.
Waaw.
Mënoo daan rek mu jëli Bombardier nga tourné jël Franc. Sa Thiès xanaa bëggul dara. Soo xoolee si cadre ay naataangoo lañ, mais lamb dafa am kii ni koy wax vision. Bu ne sa kanam ngay xool. Franc si kanamam la xool muy Sa Thiès. Sa Thiès nag daa bëgg a dem fenn, day xool kanamam. Ndax tey jii mag ñi ku ne may nga benn boy sas, mais dañ ko may saa moom ñu xool Sa Thiès ak mag nu muy demee ba xam.
Franc dafa nekk risque Sa Thiès.
Franc champion la, moom Sa Thiès ay naataangoo lañ, mais Sa Thiès da ngaa gisoo benn pas boobu nag si kanam la koy xool, ndax mënoo daan rek muy bëree Bombardier nga tourné jël Franc, te Franc sax boo ko joxoon Reug Reug day bañ. Champion la nag Franc.
Est-ce que du lamb ji moo toll foofu?
Non, Sa Thiès mën naa am keneen, na xaar am ma seen Tapha Tine soreetul, wala mu xaar Gris Bordeaux. Bu paree nag lu fa am mën naa jël Franc.
Est-ce que du waa Guédiawaye dañoo ragal Franc?
Non, Franc mënuñ ko ragal, wane lu extraordinaire lu tax Sa Thiès du ko ragal. Sa Thiès li mu fi def ku daan Reug Reug doon na histoire, ndax Reug daan na Franc 10 yoon, Sa Thiès daan na ko benn yoon. La ilaha illallah.
Waaw, yaa wax loolu.
Kenn du Sa Thiès, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Mais Sa Thiès bu la woon en tant que frère.
Ah.
Sa Thiès bu la woon nee na ndax ma jël Franc, loo koy wax?
Bu ko jël loo koy dee, su ko daanee ñu ne moo ko mën, te bu la daanee yàqal la, loolu baaxul. Na jël ay naataangoom, na jël ñu ko mën, mais bëre koo mën daa métti, da ngay bëre ku la mën, loo fa am baax na.
Mais am na ñu ne Franc dafa ëpp gàllaaj Sa Thiès.
Sa Thiès ëpp ko daal, ndax yaayam ñaanal na ko. Mbër yi mën nañu ko ëpp takkaay, mais nag kenn ëpp ko ñaan, ndax yaayam da koo ñaanal, man xam naa si dara, te man mii dama koo ñaanal. Te barke Sëñ Saliou ku mu bëre day daan.
Franc sër bu ñuul lay ngeen boo de.
Barke Alxuraan ku mu bëre day daan, combat bii mu jël day daan. Sa Thiès ku mu mën a bëre day daan.
Yaa wax loolu.
Billaahi wallaahi.
La ilaha illallah.
Maa ko wax.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a ko Yaay star bi nag, yaay champion bi, yaay ndaanaa bi, loo commentaire baaxul, maa ko wax.
Waa Guédiawaye. Kontaan naa.